Ci sëy bi ak ni nga ko waxee ci wàllu sant bi. Nit ki boo nee nuyoo rek ne waaw na nga def sant bi, bu lay buy seet si sa doom nga ne ko ah nangam. Mu ne la ah kii de uude yi ñooy faral di sant noonu. Wala ah kii de tëgg yi ñooy faral di sant noonu. Xeebel day daadu dugg, leneen daadu dugg. Te comme lu ñu wax, doxoo fenn ba fan yi sax xëy na gis nañ ko, fii la ñuy rob lii, fii la ñuy rob laa. Te loolu war nañ ko xeex. Ndaxte Yàlla sunu borom dafa bind nit mu gënal ko lu ne it.
Dëgg la.
Waaw, donc amul loo xamante ni que it indi na ko si gënalante, même góor ak jigéen. Dëgg la, ku góor ki dañ koo dénk jigéen soxna si. Waaye muy kilifaam. Mais booy xool, Yàlla dafay ñëw ci complémentarité. Maanaam da ngeen di war a, maanaam ku nekk dafa war a am lu muy indi. Complémentarité, donte nag ci wàllu fee yeeg yooyu sa borom kër mooy doon sa kilifa. Mooy am taxawaay boobu. Mais Yàlla waxu ne kii moo supérieur, kii moo inférieur. Dafa ne rek da ngeen di complémentarité. Kon bu boobaa complémentarité boobu dañ ko war a dund. Te waajur yi tamit xam ne sa doom boo ko teree ki nga xam ni moom la bëgg. Ndax doone gëmul, doone du jullit, mais daf doone yorul xaalis. Mais da nga ne rek dereetam ak nangam ak sàngam. Waa dégg nañu Baye Ablaye mu ne boo tëddee hôpital, ndax poche bañ lay jox deret ba, est-ce que xam nga deretu kan la?
Dëgg la.
Ba nga naan sama deret kenn du ma rax. Te am na ñoo xam ne dañ naan bu may diw dañ koy maanaam lii la laa la duma tiim. Am na ñu naan xeet bi duñ ma tiim, ndax buñ ma léttee sama karaw day dagg. Yooyu yëpp da nga ko fiy gis. Waaw, donc yooyu yëpp boo xoolee bedd konte la. Loolu la ñu dindil ci lépp nag, ba mu ginnaaw ba mu maasee colin bi ci weex pour ñëpp maase. Gën ñu ko yombalal sax, defal ñu ko percal ci appel bi. Donc ak ci yeneen taxawaay yëpp yi nga xam ne mooy daayira yi. Yombalal ñu ko mètre 500, mètre 600, nga ñëw ko sa tenue daayira ñëw toog. Gannaaw loolu aussi daf ñu yombal sant bi laay laay. Ndax bëggante soppante boobu, soxna Faati, mënuñu ko def.
Dëgg la.
Tant que ñu ngi am ay barrières, tant que ñu ngi am ay classe sociale.
Classe sociale.
Waaw, parce que tey Voilà, ndax këru Yàlla yi, comme ni mu ko waxee, jumaa yi mooy këru sunu borom.
xeebee la ngi am.
Ñëpp a fa am place. Moom tey indi na jigéen, defal ko parc boo xam ne ci biir këru Yàlla bi jigéen am na fa place. Waaye kon bu boobaa foo mu utal fa place ki nga xamante ni que société bi moo ko boddi teg ko fële. Yow tey bu la kii di ëw, bu la ëwalul, wala bu la defarul sa daal, looy soloo dem? Kii tëgg bu la tëgganul, tëggalul, looy nooy amee sa li nga bëgg? Donc dafa war a am benn cohésion sociale, te moom si la teg tànkam, jàngal ñu ko nag. Ñu war ko dundee dundin boo xamante ni que su suñu biir mooy indi après nitu àjjana nu ñu war a bëggantee. Muy soppante bi, wóoluwante, bëggante bi. Te bu boobaa nag mënoo gis sa morom di ko xeeb. Waaw kay, Laay Maxtaar.
Waaw, acca Laay Maxtaar.
Waaw, bu dee li ma bëgg a sof ci li soxna si yëkkati te mu am solo lool. Bu dee am na barème wala nattuwaay boo xamante ni dinañ fe natte nit ñi ba xool kan moo gën. Benn nattuwaay rek la. Mooy ragal Yàlla. Mu ni inna akramakum inda Allahi atqaakum, ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal Yàlla. Mu waxaat ni wa tazawwadu fa inna gayra zadi taqwa. Dee leen wut yóbbal foo leen fi mën a jëm, foo leen fi émission bi feneen ak feneen, appel bi jub si Màkkatal Mukarrama, foo fi jëm wutal yóbbal. Lan mooy yóbbal bi? Du yore, du takkaay, mais ragal Yàlla la. Donc ki gën a ragal Yàlla ci ñun moo gën. Kon jàngale boobu nga xamante ni Seydina Muhammad daf koo jàngale woon démb, Seydina Limaamu moom la ñëwaat andiwaat tey. Ndax dañu waykat ba dafa wax ni fa yoneen summi woon daal moom boroom moo ñëwaat sol peer ba toppaat ca tànkam ba. Te moom da daan wax ni xool leen ma ci samay jëf ak ci samay wax, bu amee dara lu waroo ak Seydina Muhammad ba leen ma te dem seen yoon, kon dama leen di nax. Kon Aba Zar di saxaaba bu tedd dafa jékki-jékki doon woo Bilaal alayhi salaam. Ak kan mooy Bilaal? Muy nit ku ñuul koo xamante ni def na lu nekk ci islam. Xëy na jotaay bi may ñu pour tudd foofu, waaye dafa jékki-jékki rek ndax nit ak jikkoom dañu doon doog a jóge nekk ci ak ceddo, mooy a shirk.
Walaay
Yonent bi bi mu ñëwee andi islam, ñu ñëw gëm si ko ak xër lool, waaye jékki-jékki des fois sa jikko ji nga xamante ni dafa nekkoon mënul jékki-jékki day dafa jékki-jékki doon woo Bilaal ni ko yàpp na sawda, yow doomi jigéen ju ñuul ji, ndax Bilaal lim ñuule woon.
Bi ko yonent bi déggee, jàjji ko, ni ko: "Abazar, ndekete yow ba léegi dangaa dese jikkoy ceddo." Mu réccu di jooy, jël lexam bi teg ci suuf, ni ko: "Duma fi bouger te Bilaal jëloo sa tànk bi teg ci." Donc loolu la ñu Seydina Limaamu doon bañal fii. Mu ni jël leen sant yi nga xamante ni mooy tax ñu xàmmee leen. Njaay, Jóob, nangam ak nangam ak nangam, jël leen ko ngeen sànni ko fale, te ngeen sànni te ngeen sant la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Bu ko defee ñi nga xamante ni dañ doon buruxli ci loolu, ci porox ndollu boobu, ci ay sant pour xeebaate, bu ko defee mënatun faa xeeb kenn. Ñu ñëwaat ci leneen it aussi. Xëy na man ak sama morom léegi xëy na ñu ngi seet leneen ak leneen, mais comme ni ko soxna si junjee, bàyyi laay lu weex rek la digle, maanaam lu weex lu yomb loo xamante ni ba ci appel bi ak daayira yi foofi dem perkal la ñuy sol. Ndax lan? Am na ñoo xamante ni xeebaate gi du ci ay sant, waaye xeebaate gi ci zahir la doon, maanaam ci sañsa yi, ci takkaay yi, ci nangam ak nangam. Mu ni yéen jigéen ñi ak góor ñi, foo leen fi mën a dem, sol leen lu weex ngeen ànd ko munuroo. Te defe naa ku dem Màkka di nga sentir loolu. Mu ni sol leen lu weex ba pare, waaye nu ngeen sol nu mu gën a yombe. Bu ko defee ma Sàmba du xeeb ma Demba, ndax jasneer la sol, ma Sàmba du xeeb, du naw bopp.